Diaspora bi di nuyu képp kuy teelu rek suñu émission bi ci Feeling Dakar, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Ma tënk rek. Dina waaw, ma koy waxtee rek, heure bu baax bi jotati na, Amina.
Waaw.
Lépp fii lay leeree te lépp fii lay xewee.
Yëf yi fii dong la.
Fii dong la, du feneen, fii la.
Aïcha mi ngoogu fii, on va démarrer tout de suite là ci analyse boo xamante ne bii nag dina profonde xaj na ci mbir mi nga xamante ne bii xew na. Yaakaar naa ni kii di le frère ci Marième Faye Sall, Adama Faye, moom waxtu bi ñuy wax ak yéen mu ngi ci loxo yoon. Ngeen keroog li ñu ko doon tuumaal bokk na ci sax moom ak yaayam ba yoon jëli ko. Waaye balaa mbir moomu itam, xam ngeen ne Madiambal Diagne waxati na ci waxam ju rëy ji. Dinaa ci ñëw, mais en attendant on va parler de ki nga xamante ne bi mooy le frère de Marième Faye Sall, Adama Faye. Jimbori, waxtu bi ñuy wax ak yéen mu ngi ci loxo yoona, mu nekk loo xamante ne bi ñu ngi koy déglu par rapport ak lu ñu wax ne daf ko luubal ci wàllu suuf. Et puis jamono yi waa yi weesu rek demoon na ba ñu encaissé ci moom 100 millions, mu delluwaat këram. Day keroog dañu wax mu nuqi 100 millions ci poosam fay delluwaat këram. Mais coow li yëkkatiwaat nañu ko ba fi mu ne mu ngi ci ak ñi nga xamante ne bii rek mooy enquêteurs yi ñu di ko déglu.
Waaw, xam nga tey Bamba, bu fekkee ne dañ ne Adama Faye dañ ko si yoon, yoon téye ko. Léegi Adama Faye si boppam, moom si boppam. Léegi yoon war na ko téye wala waru ko téye, foofu la ñuy xool ba pare lan moo tax yoon woo ko. Xam nga yoon woo la, Bamba. Du kaa amul problème. Mais kan la yoon woo ak si lan la ko woowee?
Ok.
Xam loo Bamba. Est-ce que xam nga yoon mun na laa woo doo am gàcce, yoon woo la mu am gàcce, say mbokk am ci gàcce.
Dégg naa dëgg.
Parce que tamit xam nga tey ñu woo la si lan lañ la wooyee, yëfu jàmbur nga jaay loo xam ne moomuloo ko, est-ce que loolu ndama ngi ci?
Déedéet.
Waxa rek. Te tey jii tamit day wane ni xam nga tey bu fekkee Adama Faye yóbbu nañ ko, Yàlla def ñu ne dafa am lu mu luubal, dafa am ku mu bokkal benn affaire wala ku mu jël yëfam wala nangam ak nangam, loolu dalay wan ni yow am na ñeneen ñu des.
Dëgg la.
Nga pare tamit xam nga dem police tamit yomb na trop, Bamba. Mais dem police yóbbuwaale sa yaay tamit ñaaw na trop.
Trop trop ñaaw.
Oui.
Ñaaw ñaaw.
Parce que tey benn affaire am na, man dama defa ne nguur kuñ koy fal fecc yu rëy yooyu ngay fecc yaag say mbokk. Bu nguur gi jeexee, est-ce que waru leen gën a fecc su dee jaar na yoon? Mais yow ñu fal la nguur nga fecc fecc mu rëy, ñu folli la nguur ngay jooy yaag say mbokk. Lan moo waral loolu di am? Parce que tey doxalin boo xam ne jaarul yoon mooy tax yooyu di jur. Parce que Macky Sall bi mu fi nekkee, Macky Sall xoola, amoon na xar, amoon na bëy, amoon na ay nit comme ni mu amee xar ak bëy. Ba pare dañ leen beraloon loxo police moom ak gendarmerie, tiituñu ko, duñ fa jaar. Mais am na ñoo xam ne nii tamit wax dëgg Yàlla, bu ñu demee ba nga xam ne ñi nga xam ne police ak gendarmerie dañoo foogoon ni pour ñeneen la, du pour ñoom. Ñuy dem di wuy ji di fa fanaan. Ana li nekkoon seen ginnaaw ba ñoom daaw ñu dem? Ana li nekkoon seen ginnaaw ba ñuy luubal? Fan lañ sukkandiku woon di luubal? Parce que Adama Faye joxuñu ko woon réew, resul woon dara. Su mënee toog jaay dara ba dugg ci biir ba mel ni ku moomoon réew mi, jàpp réew mi, jàpp ko comme toolu maamam, fu ko neex dagg, fu ko neex jaay, fu ko neex fanaan, ku ko neex mu def lu ko neex. Mais kan moo ko ko mayoon tamit?
Ba ci yaayam, ba ci yaayam.
Ba ci yaay déet. Man kay xam nga lu gën a garaaw, man ma jaaxle tey ji suba bi ma ko déggee dama xaw a ruus.
Yéewul de.
Way.
Yéewul de.
Ba pare tamit dama ni Yàlla rek ay buur. Parce que tey imagineel Macky Sall ak Marème Faye Sall bi ñu fi nekkee. Tey ñu dem jàpp sa yaay di ko enquête, mu toog ci 16. Moo tax xoola buur képp kuñ ko jox da ngaa war a jubal. Tey jii xoola bu fekkonte ne Macky Sall def na li mu war a def, day xoola askan bi soo laalee lu xeetoo ak moom, askan bi mooy jóg xeexal kooku.
Moo tax xoola, lu rafet du mës a jeex, mais lu ñaaw day jeex. Macky Sall mi nga xam ne moo leen war a protéger, bu tey jii ñemewul sax dëgg tànkam fii ba naan day téléphoner pour intervenir.
Dëgg la de.
Parce que teg na ko fii mooy bokk nañ ko ci jant bi. Yi dañ ci war a xool lu bëree bëri. Adama Faye aussi tamit, wax dëgg Yàlla, xam nga biir bu daw jàmbur vraiment sa suuf waroon na cee bañ a mën a rocceeku. Parce que yow kenn falu la, nekkoo buur, doo dara. Tey jii ñu njëkk laa woo ci famille boobu, yow ñu njëkk laa woo, parce que xam nga am na benn bu yàgg seen benn jigéen bu ñu fi doon taxal yooyu, coow li nekk fi tararararar. Mais tey jii bu ñu la woowee bàyyi la nga dem, ñu woowaat la téye la rek, téye bi moo njëkk a nekk gàcce.
Mais keroog, comme ni nga ko waxee Jimbori, ñu dem fekk yaayam ci kër ga, ci fekk ko ci chaise, ah, toog di ko enquête. Image yooyu itam, est-ce que rafetoon na? Est-ce que nguur gi itam vraiment mënul woon a éviter noonu?
Waaw, mais déedéet, déedéet. Xam nga tey Bamba, loolu lan la lay jox? Buur am na, mais yaayu buur amul. Ndekete buur moo am, mais yaayu buur amul. Bu fekkoon buur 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 la, yaayu buur buur la, defe naa duñ ko fekk foofu mu toog di ko enquête.
Rafetul, rafetul de.
Waxa rek. Non, xoola li njëkk a ñaaw. Xam nga li njëkk a ñaaw tey jii, ma wax la benn affaire. Xam nga dafa am façon ñaari doom. Dafa am doom bu lay teral ak doom bu lay tiital. Du dëgg? Mais tamit su fekkante ne man damaa nekk mag fi, damay dox rôle mag. Est-ce que xam nga mag dafa am rôle boppam, xale am rôle boppam.
Dëgg la.
Mais le fait que mag am na foo xam ne boo fa tolloo bañ la war laa dugal ci dara rek, wax dëgg Yàlla, xale nax na la mbaa nga nax sa bopp. Xale nax na la mbaa nga nax sa bopp. Parce que soo xoola déej jaan ji du teree am dugub, sukk du la teree booy jóg yóbbaale say oom.
Dégg naa.
Te jant si kaw rek la mun a nekk am darajaam. Tey bu wàccee suuf, darajaam jeex na. Gisal police boo dem, sa moroomu doom moo lay tëj, ngay wax mu naa la peeree noppil, tëjal sa làmmañ.
Dëgg la.
Lii dafa ñaaw, dafa démasqué lu bëri. Wax dëgg Yàlla, même bu dee xoola, même bu dee dañ ko enquête noonu kese, enquête kese kese.
D'accord.
Xoola le fait que ñu dem jël la enquête rek, loolu Bamba day taasal xel yépp. Fu ñu toll nii am na fu ñu dem, parce que mënuñu di la jiiñ yenn yi, fekk la ci yenn yi. Parce que boobu ba tey ñi ngi naan ñoom diw ñi, li ñu laax, li ñu bokk, li ñu yor, war nañ ko lijjanti. Marème Faye day noos yaayam, day noos nangam nangam niigiti naa. Tey ñu dem fekk sa yaay mu toog. Wax dëgg Yàlla, Marème, lii mooy wane ne Marème Faye dootu fi jaar. Wax dëgg Yàlla, fii dootu fi jaar moom.
Way wa ñaaw na de.
Man man kay seen kër yiñ fi bàyyi, boo ma ko wanoon ma ubbi dugg dëkk, xam ne dootuñu fi jaar.
Rafetoon na mais
Kër yooyu moom amatul këyit, ubbi dëkk la.
Amina, alors en tant que jigéen aussi, qu'est-ce que ça te fait, ah, ñu ne par exemple ñu ngi enquête sa yaay wala ñu ngi enquête yaay, bon, rafetul ah.